Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, waxtu wi jot na. Xam ngeen kàddu yi fi muy bàyyeekoo fii ci dëkk bu sell wi di Touba Mbacké, bésub 18 safar tey jilee di màggalu ku tedd ki moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Rasoul. Mu mel ni nag dañuy dikk ak yéen ci li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi. Du ñàkk daañu def li nga xam ne nag moom moo di le point ci lu soxal wàllug dem ak dikk. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di sapeur pompier, taxawaay wi nga xam ne nag daal nañ ko ci am. Jàppale ne itam lu toll ci 21 ci ay doomi aadama ñoom ñoo rek daal di ñàkk seen bakken ci intervention yi nga xam ne nag daal nañ koy def, mu toll ci 317 ci ay intervention impliqué, lu toll ci 533 ci ay victimes. Ci ñoom ñooñee itam 512 ci ñoo xamante ni assisté nañu leen, waaye jàpp leen ne 21 ñoom ñoo ci rek daal di ñibbi ca Barzak. Lu toll ci 90 937 ci ay mètres cube yoo xamante ni nag daal nañ koy servir ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi, lépp jëm ci wàllu ndox meek yu ni xeetoo. Sapeur pompier moom mooy rek daal di sàkku ci askan wi ñu daal di yemale seen dem ak dikk bu fekkee mën naa ñàkk, waaye itam di xool bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di tout tànk yi. Lu mooy loolu itam liggéey wi nga xam ne nag ñu ngi koy def ci li jege li nga xam ne nag moom moo di jumaay Tuuba. Loolu lépp daañ ci ànd ak yéen nu mu gën a yaatoo. Ñu des itam ci li nga xam ne nag moom moo di bésub 18 safar. Jàppale ni itam daal nañ koy màggal bu baax a baax. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ay disciples yu Serigne Fallou Mbacké Souhaïbou daal nañuy amal màggal gi ci anam bu mucc ayib. Loole itam daal nañ koy defee ni ko ku tedd ki santaane woon. Ibrahima Kane ak Mbaye Diouf la ñuy àndal ci bile reportage.
Serigne Souhaïbou, njàngum alxuraan ak xasaayit doon na li gën a fës ci 18 safar gi. Ñu ngi ci makkaanu Serigne Fallou Mbacké bu Serigne Souhaïbou. Fii moom màggal gi daanaka biig la tàmbali ci ndigalu sëriñ bi.
Nim ñu ko digalee woon démb ci timis jotee, tàmbali nañ njàngum alxuraan mi, ndax boo xoolee daf ñu daan wax ne sëriñ bi bi muy waaj ci veille bi la waaj dem, waaye boo xoolee ci bés bi, bi ñu xëyee fajar gi, li ñu njëkk a tàmbalee ubbee ko xaside mooy xaside ak Matlabul Fawzeyni. Matlabul Fawzeyni boobu nag da ko royee ci waajuram sëriñ Souhaïbou, ndax bu xësaana bu mësaan a xëy ci bésu màggal gi, bu balaa ubbi dañ koy jàngal Matlabul Fawzeyni. Moo am daaj boo xam ne daaju boppam la, boo xam ne ñun bi ñu xëyee ci fajar gi ba julli rek, mbokk taalibe yi wàcc nañ, moom lañ njëkk a jàngal sëriñ bi laata muy ubbi. Bi mu ubbee it ñu wéyal noonu njàngum xasida mi. Xasida yi nga xamante ni tamit tànn nañ ko ci ndigalu sëriñ bi, nga xam ne am na ci xasida yu bëri yoo xam ne ñuy jàng, sëriñ bee ko tànn jukkil ko boppam jox ñu ko. Am na ci daaj yoo xam ne it sëriñ bi moom moo ko tànn ne bésu màggal gi nañ ci jàng daaj yi. Yooyu nag mbokk taalibe tàggatu ci, tey jii ci loolu lañ nekk. Ñay durus ña ngay durus, ña nga xam ne diit ña ngay jàng alxuraan, ña nga ci wet gay jàng alxuraan.
Gannaaw njàngum alxuraan gi ak xasaayid yi, leneen ci digle Serigne Touba ci bis bi mu di bernde yi doon na nag lu yitteel lool sëriñ bi, ndax jàpp na ne loo ci def du doy.
Boo demee ci tànt bee la fa yeewe ci nag jege na 10 nag mbaa mu weesu ko, dafa ne ci xar ak i giléem lu bari la. Kon nag sëñ bi bernde yi jox na ko part spéciale. Fi mu toll boo demee ci waañ wi ci kaw ay soxna yu baree nga fa. Dunu bu nu xëyee ci suba ba ci fajar du nelaw, ñu def ay équipe bu toppatoo gan ñi. Li fi ñëw ci ay gan kenn mën leen a wàññi, waaye bernde yi moom foo tourné kër gi ay bernde fi ne. Loolu sëñ bi da koo bàyyi xel bu baax a baax.
Ci njiitalu Serigne Fallou Mbacké Souhaïbou, 18 safar gi màggal nañ ko ba noppi, lépp dëppoo nag ak li ci Serigne Touba digle. Li ci des rek mooy sóobu ci waajtaayu gàmmu gi comme na ko waajuram bu tedd ba daan defee.
Na mu ko daan defee moom ku tedd ki. Xam ngeen lenn ci loo xamante ni nag digtal la ci màggal ak gile bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di bernde yi. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu ci yenn ci ay makkaan yoo xamante ni nag foofee daal nañ fay tër yenn ci ay gëléem, xar, ginaar ak leneen ci loo xamante ni nag bëgg nañoo bëggeel lool ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gan ñi.
Pape Fara ñi ngi la ñu ci àndal reportage.
Naka ci kër yi nga gis fii yépp ci Touba, li nu mel nga fay gis, maanaam ñu def dressage, def ci lépp loo xam ne xeetu ñam la bu neex, jëlee ko ci ginaar ba ci gëléem.
Sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Waaw, def naa loolu ci la murid yëpp nekk. Ñi dul murid sax ñu ngi ci, jullit yëpp laay wax. Loolu sëñ bi la, dañu fee bàyyi ngir ñu teral gan ñi, dalal leen, yaatal leen. Moo tax suñ dara waru ko fekkee. Waaw, sant le ko Yàlla. Loolu la ñu digaloon, loolu la santaane woon. Bis bi mooy bis bi nga xam ne moom la tànnal boppam ngir ñu ko ci sant le suñu borom. Luñ ci man rek dañ koy def, luñ ci mën dinañ ko jéem. Waaw, dañuy def ba jéem luñ mën, def liñ man, jéem luñ mën.
Ci kër sëñ Dame Atta nekk fii janoog jumaa ji, soxna yi ñoom ñu ngi def kéem kàttan ngir fexe nag bu bëggal gan yi. Lii di ginaar ak ndawal lañu fas yéenee leen taajal.
Ci bernde yi. Ginaar laa fi gis ne lépp am na fi mbaar.
Lépp kay, macha Allah, dara manqué wul.
Dara, lépp lépp.
Lépp dara jeexul daal. Sant sëñ Touba rek. Bu wér a wér. Ñoo ngi fii ci kër sëñ Dame Atta Mbàkke. Sant sëñ Touba rek.
Mbégte ngay nemmeeku ci ku ne ci biir kër yi ci tey 18 safar. Taalibe yi nag wuy si nañ bu baax a baax wooteeb Xaadim Rasul bi ngir nag ñu santale ko borom bi.
Pape Fara ñu ngi koy nuyu, sant ko bu baax a baax, gërëm ko naka sëñ bi waxee woon, kaay leen santale ma borom bi. Ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Daaru Xuddoos. Foofee jàpp leen itam lu xool bernde yi Xaadimu Rasuul yi yëpp nañu ko foofee bu baax a baax ngir bégal ñi nga xam ne nag ñoo.
Mooy defar doomu aadama ca buñ ne waxee defar ndaw a ci jiitu. Moo tax sëriñ bi dañoo gis bi mu jógee rek, bi mu wootee sax, dañuy wax ne ay ñi ko njëkk a wuy si, buñ doon xool ci jamono ji, dañ leen di jàppe ay ndaw, ndax daanaka ñi ci ëppoon weesuwuñu woon 30 at wala matu ko woon sax. Kon nga xam ne mën nañu wax ay ndaw lañ. Moo tax ci ñooñu it la àndal liggéey bi. Waaye gis nañ ko ci ay mbindam mu jagleel ci ndaw ñi lu baree baree bare bare. Gis nañ tazawudu sigaar, muy yóbbalum ndaw ñi, tazawudu shubbaan, yóbbalub waxambaane yi. Noonu la ko defee ay téere yu baree bari, jasbatu sigaar, loolu lépp ay téere la yoo xam ne da koo jagleel ndaw ñi. Ndaw nag buñ ko waxee da ciy am lu am solo, mooy ay teggin. Li ñuy wax teggin mooy doxalin wu rafet, nga xam ni ngay doxaleek ñi la wër, ni ngay doxaleek doomu aadama yi. Waaye buñ nee teggin sax yëmul rek ci nit ñi, waaye lépp luy mbindeef rek, ndaw li daa war a xam teggin yi mu war a séq ak mbindeef loolu. Moo xam nature bi, moo xam mala yi, moo xam garab yi, leen lu nekk. Sëriñ bi am na téere boo xam ne da ko jagleel spécialement ay teggin. Mooy téere bu ñuy wax Nahju Qadaa el Xaaj, mooy yoonu fajuk aajo, noonu la ko tuddee. Muy téere boo xam ne dafay wax ndaw lan mooy teggin d'abord. Li ci njëkk mooy règle teggin: koo mag yërëm ko, jàppale ko, am ci moom ñeewant. Ku la mag nga wekk ko, jox ko cër. Koo xam ne yéen a maase nga def ko ni sa bopp. Déjà loolu règle générale la boo xam ne sëriñ bi da ko wax ndaw li. Waaye bàyyiwul foofu, mu tàmbali nag foo milieu boo nekk ak ñoo nekkal, wax na teggin yi nga xam ne moo war sa digganteeg ñoom. Say tàmbalee ko ci say waajur, say dëkkandoo, ñi nga xam ne dangaa ànd ak ñoom ci tukki, ñi nga xam ne dangaa ànd ak ñoom di jàng wala ñi lay jàngal. Maanaam mooy situation bu ndaw li nekk rek, boo xoolee, boo demee ci téere boobu, da ngay gis ne jagleel na.
Doon taataan ay kàddoom, mu dikkaat bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di ku tedd ki ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi. Gis ngeen baat ak tontu bi nga xam ne nag seqoon na ko ak Pape Fara Ñing. Maa ngi leen ko doon wax sànq, ñu dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Daaru Xuddoos. Jàpp leen ne lu soxal bernde yi amal nañu ko foofee bu baax a baax, jàngi fa itam li nga xam ne moom moo di xasiday Serigne Touba bi. Lépp itam la ko wundu bokk na ci dëppook li nga xam ne nag moom moo di màggal gi kër Soxna Muminatu Kebe. Ñu teewlu la nga xam ne nag moom moo fa amoon tey jii ci suba.
Fii ci Daaru Xuddoos, màggal Touba atum 2026 daal nañ ko fi màggal bu baax a baax. Fii ci kër Soxna Muminatu Kebe, ci waxtu yu njëkk yi
Door nañu mbir mi njàngum alxuraan ak itam yëkkati fii xasiday Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul wi de ambiance wi di daw lu ni mel di wane bu baax a baax li nga xam ne moom moo di topp bi ñu topp njàngaleem Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul. Comme ni ñu koy amalee at bu jot, màggal gi itam li muy àndal mu di li nga xam ne nag moom moo di bernde yi. Lu ni mel doon loo xamante ni nag dina dajale bu baax a baax taalibe yi, waaye itam màggal gi kese yemul ci bernde yi, lu soxal ñaan yi, julli yi ak leneen ci loo xamante ni nag ñeel na séddale li nga xam ne nag moom moo di ñam yi ngir wane ab jàppale comme ni ko fondateur bu mouridisme bëggee woon. Soxna Mominatou Kébé daal di def màggal bi léppi ñëpp. Yenn ci ay dund yoo xamante ni nag daal dinañ koy séddale ci ñenn ci ay njaboot yoo xamante ni nag ñu ngi nekk ci quartier bi ngir daal di leen di may ñu màggal bu baax a baax ci dignité. Mu nekk itam geste bu ñu rafetlu lool. Fii ci Daaru Xuddoos, na ko sëriñ bi bëggee woon amalee nañu ko noonee na ma waxoon ne nañ ko santalee borom bi, santale nañ ko ko fi bu baax a baax a baax. Mu nekk waxtu yoo xamante ni nag day dajale mbooloo mu takku, ñu amal ko ci jàmm, ci salaam, waaye itam taxawu ñu bëri ci ñoo xamante ni seen loxo jotewul.
Bu kenn xeeb ginaar, bu kenn naw li nga xam ne moom moo di gëléem, bokk na ci loo xamante ni itam addu woon na ci bu baax a baax. Ñu waxtaanee leneen, bokk na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di fédération Euhlou Café, ñoom ñooy sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di taalibe yi ñu topp li nga xam ne nag moom moo di digley sëriñ bi, moom sëriñ Fallou Mbacké Al Baraka lañ leen di digtal ay kàddoom.
Ngi soññ ñëpp loolu nga xamante ni moom la Cheikh Mamadou Mountakha digle ci wàllu jikko yu rafet, ñu fexe cee góorgóorlu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne ñun ñëpp moom la ñu yaakaar, ba ko sunu borom di wàccee, loolu rek moo taxoon: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waaye ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko sunu borom di tagg it, ci jikko yu sell la ko tagg woon: wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon jikko yu rafet nekk na loo xamante ne am na solo. Di soññ ci ñi nga xamante ne ñoo jëm si ci dëkkub Cheikh Ahmadul Khadim bi, muy taalibe yi ak ñi nga xam ne duñ taalibe, ñu fexe ba sàmmonte ak wormay dëkk bi nga xamante ne mooy Touba. Ñu xam ne Serigne Touba lan la waxoon: xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Kon sant la woote, wootewul puukare, wootewul am caaxaan, wootewul leneen loo xamante ne dëppawul ak dëkk bi, ndax kat dëkk bi dafa am yu mu laaj. Ndax Serigne Touba, ku ne xam na ne Touba dëkk boo ba mu koy sanc daf koo defoon dëkk boo xam ne daara la, waaye dëkk boo xamante ne bërëbu jaamukaay yàlla la. Kon képp ku fi ñëw na nga sàmmonteeg li nga xamante ne mooy sa war may dëkk bi. Ñu koy sàkku ci ñëpp, ci taalibe yi ak ñi nga xamante ne sax duñ ay.
Fii ci dëkk wu sell wi di Touba Mbacké, jàppale ne société sénégalaise bu gériatrie, ñoom nag ñu ngi fi teew bu baax a baax ngir jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi, ndax xam ngeen ne naaj bi tàng na. Ñoom bàyyi nañu xel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di mag ñi, maanaam ñi ñu dippee troisième âge, ngir daal di leen di jàppale ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di seen wàllug wér-gu-yaram. Docteur Ndeye Nafissatou Diop, médecin donc gériatre, présidente bu commission organisation bu société sénégalaise bu gériatrie ak itam gérontologie, ñu digtal leen ay kàddoom.
Ñëw dooleel ci association bu ñuy wax Touba Assistance Médicale, nga xamante ni ñoo yore lépp lu jëm ci wàllum wérgu yaram pèlerin yi nga xamante ni ñooy ñëw gane ci dëkk bi. Ren dañu ñëwoon ànd ak suñu moroomu gériatre ngir dooleel leen ci prise en charge mag ñi. Équipe bi ñu àndal mi ngi toll ci 15 éléments yi nga xamante ni ñi ngi bàyyeekoo fële ci hôpital de Fann. Équipe boobu am na ay médecins gériatres ak ay infirmiers yi nga xamante ni dañu ñëw dooleel Touba Assistance Médicale ci wàllu wérgu yaramu pèlerin yi, rawatina mag ñi. Ñu ngi leen di tasaare ci dëkk bi, yóbbu leen ci site yu mel ni hôpital Cheikhul Khadim, Matlaboul Fawzeyni, Ndaamaatu, centre de santé Touba 28, Daaru Tanzil ak infirmerie mosquée. Rax ci dolli, am nañ équipe yi nga xamante ni ñu ngi caytu mag ñi nga xamante ni ñu ngi seen kër yi am ay jafe-jafe pour ñëw rencontrer médecins yi nga xamante ni ñu ngi ci bërëbu fajukaay yi. Problème yi nga xamante ni moom lañ gën a ràññee mooy ñi nga xamante ni seen tension dafay yéeg ba mu ëpp, ndax ak màggal gi dañuy am tendance di lekk li nga xamante ni mooy lekk yi nga xamante ni dafa copieux, xorom su bëri si, suukar su bëri si, nga xamante ni da leen di indil décompensation de diabète. Actuellement dañu nekk période tàngaay. Ku ne xam na ni tàngaay bu jotee nit ki Dafa war a yokk li muy naan ci ndox. Donc mag ñi ak màggal gi ak tàngaay bi boole affluence nit yi, seen yaram dafay soxla ndox, ñuy daal di am risque de déshydratation bu élevé. Donc ñu ngi soññ nit ñi ngir ñu leen di bàyyi xel, di leen jox ñuy naan donte maruñu.
Aywa mbokk yi, ñu des ba tey ci lu soxal wàllug wérgu yaram. Miin ngeen ko ni mu koy defee at bu Yàlla sàkk, moom docteur Rose Wardini. Xam ngeen itam day bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom moo di wérgu yaramuk doomi aadama yi ci tournée médicale yi nga xam ne nag mi ngi koy amal ak équipe bi nga xam ne da ci ànd ak ñoom te ñu nekk ca Mbàkke, kër Maam Soukayna Gueye. Mu mel ni itam limuk doomi aadama yi nga xam ne nag bàyyi nañu leen xel foofee. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di présidente bu Medisol International, moom Rose Wardini.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi ba mu yàgg lool te am wér gu yaram. Ñu ngi sant di gërëm délégation yi nga xam ne ñu ngi jógee fu sori tey ànd ak ñun pour lan ñëwaat fii tey ci kër Maam Soukeye Gueye pour màggal bés bi, def ci lu baax, def social, def caravane médicale, dimbale néew si doole yi, dimbale xale yi, ndax tey ñu ngi fas yéene tamit gestu xale yi comme ni ñu koy defee depuis 15 at. Xale yi dem l'école, ñu may leen lu nga xam ne moom la ñu mën a jàngee, muy ay sac ak ay fourniture scolaire. Waaw, néew gi doole yi tamit, lépp lu ñu leen mën a defal, ñu defal leen ko. Loolu moo waral suñu bés bi fii tey. Di sant équipe yi ñëw fii yëpp, journalistes yi, yéen animateurs yeeg équipe yëpp, vraiment maa ngi leen di sant, di leen di gërëm.
Màggal gi moo ñu fi boole, waaye ak def benn consultation gratuite boo xam ne chaque année dañu koy def. At bu jot danañ fi fay, danañ fi faj ay doomu aadama yu bare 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 bare, te kenn du ci fay. Te lu nekk lañ leen di defal, dañu leen defal général. Ñii ñu defal leen dépistage, te kenn du ci fay. Kon donc lu mel nii ak sant Yàlla la, ndax bu demee ba toll fi mu toll, sant Yàlla rek lañ moo ko war.
Fii ci Touba Mbacké, jàpp leen ne itam comme ni ko foyer religieux yi di amale fii ci réew bu Sénégal, mbëlëxe, jàpp leen ne itam daal nay sóob loxoom bu baax a baax ci màggaluk Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasulullah. Xalif général bi moom Serigne Mabouri Dia daal na fi envoyé délégation bu am solo. Serigne Aliou Mbaye moom itam dikkaat na ci relation bi nga xam ne nag amoon nañu ko ak ku tedd ki. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Bu njëkk bi mooy diggante mbokk ak mbokkam. Ku nekk xam nga ne Sidil Xaaji Malick ak Maam Borom Touba ay mbokk lañu. Ku ci nekk xam nga ne bind nga woy jëme ko ci sa moroom ngir bég bi nga bég ci moom. Maam Borom Touba def ne képp ku ma jàppoon xarit, def naa la, def naa Sidil Xaaji Malick muy sama xarit bi gën a kowe ci xarit yi. Sidi Xaaji Malick it da daan wax ne lépp lu ma nit di indil ci sëñ Touba na nekk lu rafet, te xam ne sama doomu ndey la, mooy man, man may moom. Loolu moo tax bis bi bu xewee, ñun ñu bàyyi suñuy lépp ñëw ngir Alaaji Malick ak sëñ Touba, rawatina nag kilifa gi nga xam ne moo ñu fi yabar di Alxaaji Maburi Ja, di doom ci Alxaaji Daawuda Ja, te Alxaaji Daawuda Ja xalif muxaddamu Alxaaji Malick la woon, ndax moo dëkk ca Jolof ca Mbëlëxe. Alxaaji Malick jàngal ko, yabal ko mu delluwaat Jolof ca Mbëlëxe, di doxal foofu lislaam bi, di doxal foofu sharia bi, di doxal foofu diine ji. Moo tax lii bu xewee, mbokkam yëpp, taalibeem yëpp, mbokk sëtam yëpp, bàyyi lépp ñëw ngir bokk ak Maam Borom Touba ak njabootam bis bi. Malick ñi mu defar ak Maam Borom Touba ñi ñu defar, ñëpp benn lañ war a doon. Li tax ñu war a doon benn mooy Alaaji Malick ak Maam Borom Touba benn lañ ñu woon, du ñu ñaar. Alaaji Abdou ak ñi mu bokkoo woon ak jamono fii benn lañu, du ñu ñaar. Moo tax Alaaji Abdou doon na wax naan turux yi mooy tarixa yi ñoo fi dundal lislaam bi, ñoo ko doxal na Yàlla bëggeeg rasulallahi azza wa jal. Kii wax ne Touba ak Tiwaawoon ñaari dëwla lañu, mooy ñaari kër lañu, ñaari état la. Fii dawlatin, ci benn état te warul ne ki wax loolu wallahi xamul. Na ngeen ko wax yéen ñi xam, na noppi moo di la gën, mu xam ne fadlal ali yi ca loxoom la newul. Tuubaak Tiwaawoon, Ñaseen, Jaamal, Cenaba, kazaaka Laayeen, Njaasaan, Alaaj Abdu ne kum ci rek ci ñi soo ko gisee teral.
Aywa, moom nag lim na këru diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel itam di wane nekk ne Sénégal benn bopp la, tarixa yëpp di benn. Ñu waxtaanee leneen ci loo soxal itam ñeel na li nga xam ne nag moom moo di jotaay wi. Xam ngeen ne faaw ñu def taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo ñeel wàllu kaaraange gi fii ci dëkk wu sell wi di Touba Mbacké, laataa ñuy amal màggal gi tey jile ci bésu màggal ak ëllëg incha Allah ak yeneen di bés yi nga xam ne nag ñoom ñoo ci tegu. Ñoom ñu le fas yéene nekk ci dëkk wu sell wile. El Hadji Ali Gueye, commissaire bu police principal chargé du commissariat urbain bu Mbacké, la ñuy bokkal li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, Cheikh. Di la delloo sa wàccuwaay.
Jërëjëf. Mu mel ni itam dañuy taxaw ci lu soxal wàllu kaaraange gi. Xam ngeen ne door ngeen ko laata ñuy egsi ci bésub màggal niki tey. Naka la tëree seen ab programme?
Waaw, jërëjëf Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nga bokkal kër gi, li ko tàmbalee ci say kilifa ak say collaborateurs. Di wax rek ñu ngi wax ci turu directeur général de la police nationale, l'inspecteur général de police Mame Seydou Ndour, ci ndigalu le commissaire de police divisionnaire de classe exceptionnelle di Ndiaré Sène, di jaarale sunu kàddu ci ñooñu rek, di leen wax ne màggal gi doon na événement boo xam ne événement bu am solo la, boo xam ne police nationale da ko jox gëddëm, jox ko dayoom. Dinaa sawar a tontu lool ginnaaw bi ma nuyoo sénégalais yépp ñi ñuy seetaan. Dinaa sawar a tontu lool ci sa question bi, te lépp luñ ciy wax rek ñu ngi koy wax ci ndigalu kilifa yooyu ma la tuddal. Yaakaar naa ne yéen a ko gisandoo comme ni nga ko waxee léegi. Police nationale institution la boo xamante ni dafa yor wàllu kaaraange. Ku wax màggal nag wax fu mbooloo di dajee. Moo tax ñu jël ci ay matuwaay yu am solo solo ci li nga xamante ni mooy avant màggal gi, ci bésu màggal gi ak bu màggal gi weesoo. Donc avant màggal gi, li ñëpp war a jàpp mooy police dafay mobiliser wu di organiser ay opération de sécurisation pour maanaam bu màggal gi desee weer, pour mën a dugg ci dëkk bi, jéem a assurer protection des populations ak seeni am-am, des biens ak seeni personnes. Donc moo tax opération yi day am ci Touba. Ñu koy lëkk, ñu koy amal mooy commissariat spécial bu Touba, commissariat spécial bu Ndaamaatu, commissariat d'arrondissement bu Ndaamaatu, ak poste police bu Guy Mbind, ak commissariat urbain bu Mbacké. Donc loolu mooy opération sectorielle yi. Dinañ dugg ci dëkk bi, jéem a am taxawaay boo xam ne dinañ dissuader malfaiteurs yi, dinañ dissuader tamit ñi nga xam dañoo ñëw pour def lu bon. Donc opération boobu noonu yemuñu fa. Am na lu ñuy wax opération Kaaraange. Loolu suñuy kilifa ñoom ñoo ko sabab pour dajale waa Touba, waa Mbacké, waa Bambey ak waa Diourbel.
Maanaam lu féete ci Bawol.
Lu féetee ci Bawol gi yëpp. Moo mën tuddee Kaaraange Bawol. Pour mën a def ay opération yoo xam ne dina tax balaa màggal gi, nit ñi seen xel dina dal ci wàllu sécurité. Am na tamit li ñuy wax opération combinée, ñu àndil ko ci gendarmerie. Boobu tamit noonu lay demee rek. Dañuy dugg ci biir dëkk bi, dem ci secteur criminogène yi pour fexe ba ña def ko te ñaaw dañu xam ne police mu ngi fi. Yooyu nag permettre nañu ñu avant màggal gi ñu jàpp ci lu mat 289 yi nga xamante ni teg nañ leen loxo.
Donc ci ay mbir yu wuute.
Ay mbir yu wuute, maanaam ay infractions diverses. Ñii sàcc la, ñii dañoo fekk ci ñoom drogue, wala ñu fekk ci ñoom ñu koy tux, wala ñu def yeneen ñaawteef yoo xam ne jar na daal ñu téye leen, wala ñoo xam ne dañuy vérifier seen identité tamit xool. Am ñoo xamante ni dañ leen fekk ñu mànd ci mbedd mi di taxawaalu. Kooku pour nga protéger ko, da nga koy yóbbu ba mandeem rees. Bu ko defee am na lu loi bi prévoir ci moom, muy contravention, mu pay ko, mu fay ko. Bu ko defee ñu libéré ko mu dem.
Wàllu sécurité bi également, gis nañu par exemple fii li wër jumaa ji yëpp ngeen def ci ay caméra de surveillance, lu ni mel dolleeku ci yeneen ci matuwaay yi nga xam ne jël ngeen ko.
Waaw, loolu li ko sabab mooy, xam nga, wax naa la léegi ne am na ay action yu ñuy def yoo xam ne avant màggal la. Loolu sax moo waral sunu directeur général ñëw fii benn visite boo xam ne visite d'inspection la woon, pour ñëw xool dispositif bi nga xamante ni police teg na ko fi pour mën a saytu kaaraange gi. Bi mu ñëwee, visité na dispositif yëpp, def ci poste avancé yi, xool pour mën a corriger, joxe ay ndigal tamit, ay recommandations yoo xam ne balaa màggal gi dinañ ci am taxawaay. Bi mu fa jógee tamit, dem na ci xalif bi, ziyaare ko, dem ci sëñ Bass Abdou Khadre, ziyaare ko. Donc li waral loolu nag moom mu yëkkatiku mooy solo bés bi ak dayu bés bi moo ko waral. Tey jii mu ñëw pour xool, pour mën a corriger, pour mën a def lépp rek ba sécurité bi ñoŋ fii ci Touba ci màggal gi.
Li ñu dippee li nga xam ne moom moo di ay modicam, gis naa ko ci ñenn ci ay way takk der. Xaw ma ndax askan wi seetlu nañu ko am déet. Lan moo waral loolu ak lan moo modicam d'abord?
Waa, dëgg la Cheikh, loolu boo ko waxee da ngay diggu ci dispositif proprement bi nga xamante ni dañ koo teg pour màggal gi. Jàppal ne police nationale mobilisé na lu toll nii 4800 ak 203 fonctionnaire de police yoo xamante ni ñu ngi fii ci biir Touba, jógee ci direction yu fasantikoo yi nga xamante ni mu ngi ci biir police. Donc loolu li ko waral mooy pour fexe ba fépp foo xamante nii rek nit a nga fay dajaloo, ñu def maillage bi pour sécurité bi mën a ñoŋ fépp. Loolu nag moyen humain la, mais dafa am lu ñuy wax moyen matériel, muy moyen logistique yeeg yooyu. Yooyu ci oto yi, police nationale tamit mobiliser na ci lim boo xamante ni tey jii am na ay moyens roulants, mooy oto yi nga xamante ni ñoom ñooy daw di faciliter dem ak dikk bi, yoo transporter troupe yi ci seen poste de garde yi pour mën a ñoŋal sécurité bi. Am na ci tamit ay moto. Ay moto yoo xamante ni, parce que boo xoolee moyens roulants yi, 212 moyens roulants indi nañ ko.
212.
212 moyens kii véhicule, 212 véhicules la ñu indi ak 37 moto. 37 moto yi bokk na ci 26 moto d'escorte ak 11 moto yoo xamante ni intervention la. Xam nga loolu day tax dem ak dikk bi ci police bi ci wàllu intervention yi mën a yomb. Donc looloo tax ñu mobiliser lu toll noonu. Waaye yemul foofu nag Cheikh, parce que police nationale bi mu mobiliser moyens matériels yooyu, boole na ci ay moyens techniques.
Technique, oui.
Parce que tamit ku wax xarale, wax doxalinu jamono. Moo tax mu am ay matériels yoo xam ne police mobiliser na ko ci. Li ma ci gis mosuma ko, yàgg naa def mission police fii ci biir Touba. Waaye li ma fi gis ren mosuma koo gis.
Jéggi na dayo.
Jéggi na dayo.
Ay innovation yu ñu gis ne def ngeen ko également.
ay innovation yu Tàq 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 moo fi nekk. Loolu rek pour enjeu sécuritaire yi fi nekk, pour police mën a jàmmaarloog loolu, pour assurer sécurité bi ba ñëpp yëg ci seen bopp. Donc li nga wax noonu am na body Bodycam yi am na.
Bodycam yi.
Dañ koy takkal agent bi nga xamante ni ci seen
moom la ñuy takk ci seen voilà, côté poitrine bi.
Mën nañ ko Wala épaule.
wala épaule.
Donc pour permettre action bi nga xamante ni moom la agent bi di def ci biir terrain bi, ñu mën a am contrôle bi. Loolu day protéger agent bi, en même temps day protéger citoyen bi nga xamante ni moom moo tax agent bi di intervenir. Donc parce que nos actions, suñu actions yi, suñu jëf ñun, loi bi moo ñu tënk ci suñuy jëf. Voilà. Am na tamit lu ñuy wax commande car. Commande car yi xaj na loolu tamit innovation bu bees la, ndax ci police yu réew yu développé yi lañ ko doon gis. Te tey suñuy njiit góorgóorlu nañu fexe ba doté ñu moyens yooyu, ñu indi ko fii ci màggal gi. Loolu nag li muy maye mooy fi ñu ko implanté fu nekk rek, lépp rayon boobu lépp lu fa mënti xew mën nañ ko gis à temps réel. Bu ko defee intervention bi ci war, ñu def ko ba problème du am, jéye du am.
Donc non seulement ren def ngeen yenn ci ay innovation, mais bu ñu ko méngalee ak daaw, mu mel ni wàllu kaaraange gi atum ren la gën a ñoŋ.
Waaw, boo ko seetloo mooy li ma la wax rek, effectif bi déjà dafa yokk. Parce que daaw boo xoolee ñu ngi woon ci 4605 éléments yu ñu déployé woon. Ren daanaka lim bi ma la limal léegi jege na, mat na 500, daanaka jege na 500. Donc loolu rek moo lay wan ne ak moyens yi ñu indi tamit, loolu rek moo lay wan ne police mu ngi bàyyi xel askan wi. Te mu ngi wane ne moom fii daf fi nekk ngir askan wi.
Liggéey bi pendant la ak après. Ak itam li nga xam ne moom moo di laata màggal gi, mu mel ni des na ëllëg incha Allah ak yeneen i fan yoo xamante ni di ngeen ko def ci dëkk wu sell wi. Lan moom moo leen dese ci wàllu matuwaay ak yeneen ci ay dogal yoo xamante ni war ngeen koo jël fii ci Touba?
Waaw, balaa loolu dag may ma préciser tamit, parce que police nationale yemul ci domaine u sécurisation kese.
Boo xoolee, am na ay matuwaay yu ñu jël yëpp ci biir action sociale la, ndax am na ay postes médicaux avancés yoo xamante ni def nañ ko ci yenn gox yi pour mën a offrir, may population bi ñu def ay consultation gratuite. Bu ñu la diagnostiqué, gis ci yow feebar, mën nañ la prescrire ay garab yoo xamante ni dañ la koy may. Police tamit mu ngi maye ndox. Tey jii sax def nañ ko te day continuer ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw pour màggal gi. Donc loolu tamit police yemul foofu. Parce que boo xoolee, police implanté na li ñuy wax tey police de proximité. Police de proximité, ça veut dire am na ay poste police avancé yoo xamante ni def nañ ko ci gox yi fii ci Touba.
Am na tam ay agents civils yi fi nekk.
Voilà, loolu yëpp, poste avancé yi ñu ngi fii, neuf mu ngi fii Touba, ñaari ñu ngi Màkke. Donc loolu day permettre population bi gën a jege police bi pour mën a xeex lépp li nga xamante nii rek mën na leen a lor ci biir màggal bi.
Jërëjëf. Lan ngay dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wu Sénégal?
Waa, jërëjëf Cheikh. Loolu moom dama koy wax ci turu directeur général de la police ak directeur de la sécurité publique. Maanaam ñu ngi soññ nit ñi ñu yokk collaboration bi, ndax population bi dañoo bokk ci police bi, dañ koo moom. Donc ñoom il faut ñuy collaborer pour que action police yi mën a jaar yoon. Dafa am yoo xamante ni bu nekkee ci gox yi te ñoom ñu nekk ci biir gox yi, mu fay am te duñ ko wax police, ah, loolu mën na indi sooxe ci liggéey bi, te loolu ñun ñëpp arrangé wuñu. Moo tax ñu leen di appeler à la collaboration. Bu ko defee li nga xamante ni kilifa yu namm nañ ko ci sécurité ci biir Sénégal mu mën a ñoŋ. Di profité tamit di lancer appel ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor oto yi ak ñi nga xam ne ñoo yor moto yi, parce que nag Cheikh, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, accident yi bëri na lool.
Bëri na trop.
Bëri na trop.
Déjà ñuy wax lu toll 21 ci ay doomi aadama yu si ñàkk seen
mu xam nga loolu lu doy waar la.
Bëri na.
Moo tax ñu ngi woo tamit nit ñi ñu prudent ci kaw tali bi, surtout borom moto yi, parce que liñ ci seetlu, ñi ci gën a loru ay borom yi moto lañ. Donc ñu faratal port de casque bi. Loolu daal ñu ngi koy lancer comme appel. Bu ko defee ñëpp àndandoo ñu def ña màggal suñu jàmm. Bu subaa tamit dispositif yi ñu teg mooy fexe ba circulation bi mën a fluide, gan yi ñibbi ci jàmm, problème du am, ñu protéger seeni personnes, protéger seeni biens.
Incha Allah.
Loolu mooy cëru police nationale fii ci Màggal Touba ren édition 2026.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, El Hadji Ali Guèye day wuyoo commissaire bu police principale chargé bu commissariat urbain bu Mbacké. Moom la ñu amoon mbégte daal di koy dalal ci li nga xam ne nag moom moo di jotaayu xibaar yi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje léegi léegi, di ngeen ànd ci xibaar yi ci français ak nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Kane. Ba tey di wéy di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey mu doon xibaar yi mujj ci kàllaamay Kocc fii ci dëkk bu sell wi di Touba Mbacké, ñeel li nga xam ne moom moo di màggal atum 2026. Biig daje yeneen i màggal yoo xamante ni nag Télévision Futurs Médias fas yéene ci ànd ak yéen. Waaye ñu jaajëfal bu baax a baax képp ku jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb, ba ñu mën koo jox ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di téléspectateur yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy seetaan, moo xam Pape Samba, Papa Laye ak Abdourahmane ci wàllu son bi, ak ñëpp ñu jàpp ci li nga xam ne moom moo di xibaar yi, lumière yeeg cadrage yi ak lépp loo xamante ni tax na nag ñu mën leen yàkkal li nga xam ne nag moom moo di ay information fii ci dëkk wu sell wi di Touba Mbacké. Ñu leen di ñaanal màggalug jàmm, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.